Bismillah, barkeb Borom Tuubaa. Waxi sëriñ bi ci wàlluk faj. Am na ku tuddoon Mbàkke Kan radiyallahu taala anhu. Bi mu jébbaloo Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu, da koo laaj fu àlliwoom toll. Mu wax ko ko, sëriñ bi ne ko demal yeggale ko te ñëw ma jox la ndigal. Ba mu yeggalee ànd ak sëriñ Aliyu Ture radiyallahu taala anhu, ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu. Ba ñu nuyoo, sëriñ bi ne ko: Aliyu, fan yee ma déggoon sag jagadi, lu mu nuru woon? Mu ne ko biirub tañ ñi tawat la ju metti lool tey nekk ci biir. Sëriñ bi ne ko mbaa gaawoo koo fajtal? Mu wax lu leerul. Sëriñ bi ne ko biirub tañ ñi dee su ko gaaw a fajtal, ndax lu war a génn luy génn la, dangay bàyyi ba mu amul diir nga door koo fajtal. Nes tuuti mu génne kaamil ba jox ko sëriñ bi, tàmbali di ko yër, di ubbi di ub, di ubbi di ub, ba mu yàgg mu ub ko ub gu kawe, ne ko mbaa jàmm nga am? Mu ne ko jàmm rek. Sëriñ bi ne ko xam nga jàmm? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko foo fi nekk te nekk ci lu neex Yàlla, yaa ngi ci jàmm, ak foofa ak foo mën a nekk. Foo fi nekk nekkoo ci la neex Yàlla, nekkoo ci jàmm ak foo fi nekk. Moo dëgg-dëgg jàmm, xam nga kañ la ko jàmm bi di ama? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko bis bu sunu borom dajalee li mu bind, nit ak jinne ak malaaka, nga ne ñokket wuti àjjana te doo desel sawara lu mu lay dabe di la ko laaj, xam nga ci lu ñu ko yaakaare? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko nangoo liggéey ak jaamu Yàlla. Wér na. Sëriñ bi li mu wax ci biiru taññi naka noonu tàpp ak bëy dañuy génnaale yu war a génn ci yaram wi, moo tax ku ko mënoon sax da nga leen di bàyyi ba ñu wér ci lu dul fajtal. Wallahu aalam. Am na ca mag ña koo xam ne Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu digaloon na ko muy bañ a naan ndoxum kese ak lu mu mën a booleel ak lu mu ko mën a booleel. Siiw na. Nettali bi ñëw na faneen ci ak matal ak turu ka mu ko waxoon. Wallahu aalam. Waxi sëriñ bi ci ñàkk solok àddina: falaa taxurrannakumul xayaatu dunya ilax sadaqallahu alazim. Am na koo xam ne ba mu tawatee tawati faatu, daa yónnee 300 ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu, ne ko fa ma jëm ragal naa ko te dawaluma dara te yow rekk laa fa yaakaar. Sëriñ bi wax ndaw la ne ko duma ko gis sàkkaa di ko laal, delloo ko ko, te boo demee nga tombal ko ñetti tomb. Yàlla sunu borom buur la boo xam ne boo ko jaamoo moo la moom, boo ko jaamuwul moo la moom. Adduna mi kër la goo xam ne boo ko waccee mu wàcc la, boo ko waccul mu wàcc la. Bàmmeel mi kër la goo xam ne boo ko leeralee da nga fa dugg, boo ko lëndëmalee da nga fa dugg. Siiw na. Xëy na mu defal ko la muy yaakaar ba noppi di jàngal ñiy dund, ndax kii bëgg a faatu xam lii du ko jariñ, waaye kiy dund moom bu ko déggee mu jariñ ko. Wallaahu alam. Jëfiinu sëriñ bi: lastu amilu li siwaa ma yurdi rabba samaawaati wa rabbal ardi. Jaraaf njàmbur mas naa ñëw njaareem di yalwaan Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu. Sëriñ boo Sëriñ Ibra Saar radiyallahu taala anhu ne ko xam nga kii? Mu xool ko ne ko kii day nuru jaraaf njàmbur. Sëriñ bi ne ko nuruwu ko day moom, yóbbu ko fa sa kër nga teral ko. Te fekkoon Sëriñ Ibra Saar radiyallahu taala anhu bokkoon ca ñam doon génne njàmbur ne leen du ngeen fi samp ak murit. Wér na. Wali yahab bi alifi rahimi ikraama dhil hubbi wa dhit tarhimi. Tubaab yi mas nañuy ñakk, te moo di dugal am ndox ci saw yaram ngir fegal la lor. Tubaab yi mas nañuy ñakk nit ñi ba agsi ci kër Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu ca njaareem. Waa kër gépp daw ñëw fi moom, fekk muy bind. Mu laaj ñàkkkat yi, ñu ne ko dañuy aar tawat ji bëgg a ñëw. Sëriñ bi ne leen ñii ñoom dama bëgg ngeen bàyyi ma ak ñoom. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu ku mu daan jox werd, bu la fekkee werdu xaadir wala werdu tiijaan wala chaadaliyu, dalay wax mën nga koo jëlaat te mu mel ne mësoo koo jële ci kenn ku dul man. Bu fekkee yorul wenn werd, mu jox ko al wirdul maaxuuz min Allah. Wér na lool. Wirdul maaxuuz itam am na ay xeet, am na itam bu gudd, am na bu diggu doomu ak bu woyof, boo ci mën a taxoo baax na. Wallahu alam. Am na gone gu ñu mas a indi ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu, mu koy ñaanal, mu jàpp ci sikkimub sëriñ bi. Sëriñ bi wax ne kii day mel na ne bu gisoon ko mu foxal fo, waaye nun danoo fowut foluwunu. Siiw na.
Taxuulu laa fi himmati madhun wala du'aabatum muz annani abghil ula. Lii mi ngi ci Saadatu Tullaab. Waajtaayu sëriñ bi: yaa bani aadama xudu zinatakum inda kulli masjidin ilax. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu daana sol dara léeg-léeg teg ci ay xaftaan wala jàllaabe. Wér na. Li ci ëpp day tegale ay yére, wallahu aalam. Yére yi muy sol day rëy lool itam ci aw yaramam, rawanteeg loxoy mbubb yi. Waxi sëriñ bi ci donn gi mu donn yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Madaxahu xadimuhu madaxan yafuux wa huwa alxalifatu lahu wa huwa rafiq. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na ni nga xamee ne kenn xàmmeewu maag yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ci àddina ci dara, yawmal qiyaamati kenn du ma xàmmeeg moom ci dara, ndax bu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka dikkee ca buntub àjjana ba fëgg, malaaka ma ne kooku kan la? Danaa ko man la Muhammad. Mu tijji, mu dugg, mu tëj. Nes tuut ma yegg si fëgg, mu ne kooku kan la? Ma ne ko man la Muhammad. Mu tijji, ma dugg, mu tëj. Noonu nga xam ne ka yor àjjana mënumaa xàmmeeg yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ci dara, kenn duma mën a xàmmeeg moom ci dara. Siiw na. Kullul wara yaxbitu nii fiihi gada wal yawma dha amnin yajurru ragada, wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na xaadimu rasul wala xadimu rasul daraja la joo xam ne sunu borom da ko liggéey ba mel ne lu mu mës a liggéey moo ko ci gënal, mu wékku ko ca buntu ba Arash ne ku ma liggéeyal lii danaa la ko añale, mooy faye. Ba ma liggéeyalee Yàlla ba mu takkal ma ko, ma ne ko dama bëggoon nga jaaraleel ma ko ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Mu ne ma loo ci jublu? Ma ne ko damaa xam ne loo may ab jaam te jaarewoo ko ci sa yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak, jomboo ko nangu bu ëllëgee. Saa borom daal di may delloosi ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak, may liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak ba mu gërëm ma ne ma maa tax ñu bind àjjana ak sawara, defal nga ma lu ma ab jaam mësuta defal, danaa la yoolal, mooy faye, danaa la yoolal yoolub jaam, danaa la may lu ma mësuta may kenn. Ma ne ko loolu lu mu? Mu ne ma may naa la àjjana. Ma ne ko may nga ma àjjana? Mu ne ma lew ne la ne jàngoroy bëñ. Xëy na taqoo gi muy taqoog boroom mu koy yëg moo tax mu ko ciy misaal. Mu ne ma lew na la ne jàngoroy bëñ. Ma ne ko jox naa la ko hadiya. Mu ne ma jox nga ko ku ko mat a jox te nangul nan la ko, waaye wax nekk na foofu, ndax sunu boroom lu mu dogal wéy na, te loolu dogalees na ko, waaye ginnaaw def nga ko addiya, dees na la ko dencal bisub jariñu ba sa coobare rek. Siiw na. Waxi sëriñ bi ci liggéeyal ko: wahab li man qadamani ihsaana malakanaw masturanaw insaana. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na sunu boroom du mbindéef bay ami jikko, waaye am nay melo. Bokk na ca melo yooyee naqaree liggéeyal ak neex a liggéeyal, ndax boo jubloo ci liggéeyal ko day mel ne nekkoo ci dara. Du la ne mooy du la wax ne, du la ne lii laa lay faye, du la ne fii laa lay faye, du la ne waxtu sàngam laa lay fay. Melow neex a liggéeyal moo di saa su jubloo ci fay la, du seet yaa ngi jëf, du seet jëfoo, du seet yaa ngi fi, du seet nekkoo fi, day fay rek, day fay rek. Yéen ñi seeni baay ñoo ko doon liggéeyal mu leen di fay, ba ñu fi nekkatul mu leen di fay, bu ngeen fi nekkul muy fay seeni doom. Wér na lool. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaar lahu mas naa togg laaxub lay duur, def ca daqaar ak suukar dummóoyu mësta tuut, jox ko ña fa toogoon ne leen Sayyiduna Jibril alayhi salaam dafee ñëw ne ma ku la liggéeyal jariñu, ma bëgg a liggéeyal sama bopp. Wér na lool. Jëfin yu mel noonu ñëw na ci ay nettali yeneen, wallaahu.